Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yéen. Tey nañu ñëwoon pour présenter leen seen émission Bu Doon Yow La. Ma am fi sama ñaari invité, muy Jibi Ngom ak Baye Mbaye. Bàyyi leen ñu présenté wu.
Mu lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, en plus di la kontaane, di bég sama naataango bii nga xam ne moom lañ naan Baye Mbaye, di ko bégee bu baax moom it, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko kontaane.
Am Baye Mbaye mi nuyoo, nuyu naa la.
Mu lay fay, di leen ziar, di ziar waa plateau bi yëpp, di ziar sama naataango Jibi, di ziar waa mbokki àdduna bi, mbokki internet bi, biir réew mi ak bitim réew, di ziar ñëpp daal ci seen télé D4 TV.
Tey nag dañuy waxtaanee benn loo xam ne tey Jibi, tey boo bettoon sa soxna ak beneen góor, nan ngay réagir?
Wax nga lu doy waar, comme fi nga ñëw ci thème bi dafa am solo. Nga ne bu ma bettoon man sama soxna ak beneen góor, nan lay dundee?
Waaw.
Man su ma bettoon sama soxna ak beneen góor, bu dëgg rek day am. Non, man ku góor ko dootu ko defati bay laa yow mi diini. Su ma yoree paaka dinaa ko jàmmu dee, su ma yoree balu fital dinaa ko ni teel.
Ba tax?
Voilà, góor mooy topp ku jigéen di ko sonal 24 heures sur 24, ne da ko indi mbëggeel gu dul deñ, indil ko loo xam ne kenn du ko xam, fexe ba convaincre ko, moo xam muy xaalis la, moo xam muy koppar, moo xam lu mu doon, fexe ba convaincre ko ci nekkin woowu. Ci convaincre boobu mu ko convaincre, ci lay fexe moom bay dund ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, takkusaan ak yor-yor. Te moom mii ku góor ki xam na ne kii jabaru jàmbur la. Wëlbatikuwaat xam ne kii jabaru jàmbur ba pare, wëlbatikuwaat ku góor ki xam ne kii jabaru jàmbur la, yow nga xam ne man mii damaa bàyyi.
Dinaa ñëwaat ci yow, xaaral laajte Baye Mbaye.
Danga maa dagg de, doom bàyyi ma yeggali. Yow nan nga mën a bàyyee jabar sa kër dem topp jabaru jàmbur? Ñàkk jom daa dépassé foofu.
Parfois doo xam ndax jabaru jàmbur la, parce que du la wax dama am jëkkër.
Ma ne fii Sénégal mënuñu umpante. Ku am jëkkër xam nañ, ku amul jëkkër xam nañ, dañoo mënta umpante.
Mais parfois fi ngeen dëkk sax du bokk. Ku jigéen ki bu la ko waxul, nan nga koy xamee? Est-ce que doo dawal comparaison?
Eva, waxuma man daal góor gu ma fekk man ci àdduna ak sama jabar, non, ku góor ko dama koy rey.
Mbaye Mbaye, yow noo ko gisee?
Waa Eva, comme fi Jibi daanalee foofu laay commencé. Dina di ko xamal ni maanaam man bu doon man la, du ma wax ak ku góor ki, man ku jigéen ki laa amal lu may wax ak moom. Bu fekkee damay rey, ku jigéen ki laay rey. Bu fekkee damay rey, man ku jigéen ki laay rey.
Ah bon?
Waaw.
Ah, lu tax?
Ndax xam nga lan moo tax? Ana ngor, ana dignité, ana mbëggeel ga mu waxoon ak nit ba mu takk ko indi ko ci kër. Kon lan la nit war a wonaat ci àdduna lu lay jaral ngay jaay sa ngor?
Waaw, su fekkee ne yow li nga waxante woon ak moom yaa ngi koy doxal.
D'accord, donte nag bu fekkee ni sax la nga waxanteeg moom doxaloo ko sax, mais moom na ànd ak ngoram.
Mais mënoo dawal compréhension bu dul nekk foofu di xuloo di xeex, xam nga woo leen waxtaan ak ñoom, xam lan moo tax ñu def
Non, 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 loolu duma ko nangu.
May ma ñëw.
Mënuma d'accord ci cadre comparaison mënta nekkati foofu.
Ah, mais lépp loo gis ci waxtaan lay mujj.
Déedéet, d'accord, bu jiitu woon nag.
Baye Mbaye, Baye Mbaye, xam nga ñàkk personnalité fan la commencé? Fekk jabaru jàmbur ngay génn ak moom, fa la ñàkk personnalité commencé. Nel benn.
Benn.
Beneen bi ci topp moom mooy saa boo xëyee, fu góor bonee rek, fu jigéen bonee rek, góor a nga ca wet ga.
Ñàkk fayda, ñàkk fayda mënta weesu ma xam ne jabaru jàmbur laa di convaincre keneen tamit.
Non, Baye Mbaye, xam Baye Mbaye lan mooy coow li?
Mënu ma nangu loolu.
Góor goo gis rek bàyyi na jabar këram dem topp jabaru jàmbur. Déggoo ma de, Baye Mbaye.
Mais loo gis nag da ngay xool lan moo ko indi, lan mooy cause bi exact balaa ngay réagir, parce que léeg-léeg nga réagir ci erreur.
Soxna Eva, dafa am loo xamante ni mënatoo faa convaincre dara, ndax mënta ne ki nga xamante ni da nga ñëw fekk sa jabar mu nekk ak beneen góor foofu, lan nga fa war a mën a xalaat yow, loo xamante ni di nga war a mën a ñëw toog ànd ak convaincre, maanaam ànd ak conscience tranquille pour woo leen di waxtaan, loo waxtaan amatu fa.
Laa la wax te dama ne lu bëri ci góor ñi lay
Non, yow man ci Baye Mbaye laay jëm direct. Yow xam nga lan moo tax ma wax la loolu? Dama laa bëgg a xamal ne la ñaata ñaata jabaru moodu moodu ñoo ëmb ci seen ginnaaw te seen i jëkkër newu ca. Bu ñëwee ñu sase leen tapaas, fase leen, may leen baat. Dëgg la am du dëgg? Te fekk na yow ku góor ka la nga doon def, est-ce que kenn xam na ko fa nga ne? Ki dem 10 ans nga ne góor nga bàyyi jabar àll, yow ci biir 10 ans yooyu nga ne fa woo.
At nga ne foofu nga bàyyi ko jigéen àll. Suba nga xëy suba ñëw baatal ko baat bu ñaaw, mbaa nga ñëw bonal ko. Xam nga lu ma lay xamal, Eva, dëgg neexul. Foo fekk jigéen fu mu bonee, góor a ko fa jàppale.
Loolu moom d'accord naa ci bu baax.
Baye Mbaye.
Jibi.
Baye Mbaye, tey dama lay corriger, Baye Mbaye.
Non, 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 mënuma corriger ci loolu. Tey jii nga ne ñaata moodu moodu ñoo tukki en extérieur.
Waaw.
Seen jabar ëmb seen ginnaaw.
Waaw.
Jibi, man foofu dama ne ñàkk a goree fa ne.
Waa léegi yow ku góor ki dafa ndànk. Yow Eva, may ma Baye Mbaye.
Yow.
Eva, yow ku góor ki, yow sa bopp, yow fa nga dem ak fa nga ne, te xam nga da ngaa dem, loo fa def?
Yàlla moo xam.
Ah, lu
Ndax xam nga lan moo tax Yàlla moo xam?
Mais boo ñëwee da nga ko war a
Non, attends, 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 Jibi, danga may may ma développé, danga may may ma développé. Yàlla moo xam, ndax man mënuma ñëw wax la lu dal sa xel. Gisoo ma, xamoo ci lu ma nekkoon. Yàlla rek moo xam. Yow mi ma bàyyi ginnaaw, man góor laa. Yow mi ma bàyyi ginnaaw, nga xam ne yow soxna nga, war ngaa am beneen doxalin booy doxe bu wo boo xamante ni du wane ak ñàkk fayda ba nit dina dab di la yeb yow it nag.
Non, mais Parfois nag moom, parfois nag da lay arrivé nag.
Jibi.
Da ngay comprendre rek.
Eva, dama koy jox
Parce que yow yéen bi ngeen fa nekkee mën nga di def lu
Eva, dama koy jox benn affaire. Ñaata góor ñoo liggéey jigéen ndax mu topp leen?
Bari na fi de.
Non, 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 Eva, da xaaral rek. Ñaata góor ñoo liggéey jigéen ndax mu topp leen? Parce que xam nga lu tax? May ma ñëw. Da ngay bëgg Eva mii. Eva gëmul loolu. Nga liggéey Eva pour Eva topp la 24 heures sur 24, suba ngoon, takkusaan ak yor yor. Eva, xam nga Baye Mbaye, lan mooy personnalité? Gëm sa bopp, xam ne man fii laa war a yem te ci loolu laa yem. Loolu mooy personnalité. Nel benn. Ñaareel bi moom mooy jigéen ka koy suturaal mooy ka mu nekkal. Nel ñaar.
Dégg naa de.
Yéen ñii bu ñu motoon, duñ leen muur, dugal leen ci oto, yóbbu leen pour ñu sëy. Dëgg la am du dëgg? Te buñ la wàccee yow, buñ la wàccee ca kër ga, dañ naan ko seey fa, dee fa. Ñàkk fayda dépassé wul nag nga bàyyi la nga bàyyi ca kër ga, ñëw topp lu jàmbur ba pare nga yow gis nga yow ku topp jabaru jàmbur dañ laa war a rey.
Ah, mais nag parfois Ci ku jigéen ki lay nekk, parce que am na kanam boo xam ne boo ko wonul góor du la topp, surtout jabaru jàmbur.
Jibi, Jibi, Jibi.
Waaye yow te góor, te ku góor
Voilà, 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 c'est ça le problème.
Mais man su ma amee jëkkër ba pare am nu may doxalee kay.
Mais buñ la yebee ci yow la.
Eva, te ku góor ki dem ci sëriñ liggéey xale bu jigéen bi ndax mu topp ko.
Jibi, Jibi, man loolu am na loo xam ne mënu ma ko nangu ci côté boobu.
Non, parfois du nekk liggéey de, parfois du nekk.
Am na loo xamante ni mën nañ jàpp ni sa nox nga topp.
Waaw.
Topp sa bakkan moo lay yóbbu ci yenn yi.
Ana say rak, ana say rak?
Mais bien sûr ñi ngi fi.
Ah, ku jigéen ki boo ko jàppee ni sa rakk bu naree def naka su dul noonu, doo ne ko ni nga def du noonu. Non, nañ waxante dëgg.
Mais parfois ku jigéen.
Mais d'accord, fi nga waxee nii dinaa nangu ci point boobu.
Waaw.
Ku jigéen boo ko defee ni sa rakk, di nga ko xoole bëtu rakk.
Waaw. Di nga ko xoolee bëtu rak.
Ah.
Mooy yoon.
Waaye mais nit ki nga xamante ni dafa jël ay yeneen doxalinu boppam, wone ak matadeem ba génn ci mbedd mi di ko wone, lu ko dal moom moo ko teg boppam.
Ah. Boobaa nag may ma Eva, xam nga boobaa ki wone mata dem, ku jigéen ki wane mata dem ba génn ci mbedd mi, dafa fekk ku góor ku matul. Ma de ku jigéen ki wane mata dem ba génn ci mbedd mi, dafa fekk góor gu matul.
Mais man daal pour man jigéen bu am borom kër da am na comportement boo war a yor boo xam ne kenn du la woo naan la waaw lii.
Soxna, am na comportement boo war a yor yow it ba doo fekk jabaru jàmbur di ci dugg.
Ah, mais góor ñi moom dañuy xool lu leen neex. Yow mi nekk jigéen yaay am sa fulla bopp, am sa dignité bopp, xam li nga bëgg la.
Jigéen ñaa ngi Non,
Xam ne da ngay sëy.
Jibi, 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 ma posé la benn question, ma posé la benn question.
defal ndànk, defal ndànk.
Yaa ngi nii, yaa ngi bàyyi soxna ginnaaw di xëy di liggéeyi. Est-ce que xam na li ngay def ci journée bi yëpp? Ah.
Déedéet.
Est-ce que yow te du yaa ngi ko bàyyi ginnaaw, lan la fa nekkee?
Xamoo ko.
Xamu ko.
Confiance.
Ah.
Yaa ngi dugg ci confiance.
Jeex na.
Ah.
Jeex na.
Yaa ngi dugg ci confiance.
Mais man mi tukki, boo ma wóoloo, doo def lenn sama ginnaaw.
Pourtant non, xaaral,
Ah, mais te yow nga nekkee fa, pourtant nag ku tukki 10 ans moom lu ne nekk na ko fa.
Mënuma nangu loolu.
Donc boo ñëwee da ngay comprendre rek, xam ne nattu la, bu fekkee leneen dal na ko.
Eva, Eva, foofu bu fa indi nattu, bu fa indi nattu, ndax nattu yaay natt sa bopp rek ba nattu fekk la ca. Boo nattul sa bopp doo mën a am nattu. Damay moytu di natt sama bopp ngir ma bañ a am nattu, bañ maa dal tamit.
Xam nga lu ma bëgg? Ñun góor ñi nañu xam suñu personnalité, xam ñun ñooy ñan. Jigéen ñi ñoom it am personnalité, xam li ñu doon. Buñ ko defee duñu sonn.
Waaye nag ku góor kii kalaasu Baay Mbay gii nañu am personnalité boo xam ne bu ñu fekkee jabaru jàmbur nañ ko fa baax.
Non, jabaru jàmbur moom kenn warul am fit sax bay wax ak moom. Loolu moom D'accord ma ci.
Yaa ngi may dégg? Dëgg neexul.
Mais mais mu ngi ci société bi nag léegi.
Jabaru jàmbur moom.
Waaw, bu mu nekkee Damaa bëgg yéen ngeen.
Mu ngi ci société bi. Xam nga li tax ma wax loolu? Xam nga li tax ma wax loolu?
Am na beneen cause bu koy indi de, parce que boo ñëwee fekk koo xam ne dafa yàgg ak nit nga takk ko, pour mu bàyyi kooku du yomb.
Som problème, nañu bàyyi bëggante gu métti gi.
Ah, mais bëggante nag ci suñu dund la bokk nag, mënul ñàkk.
Ah, kon daal yow li ma bëgg a wax. Waaw, dinaa tàggoo.
Tàggool, tàggool.
Du ma la may dara.
Waa, tàggool.
Yow Eva Tim, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Naan nag suba am na. Kenn ku ci nekk na bàyyi sa xel ci demee. Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Ndax boo bàyyiwul sa xel ci demee, yaa ngi juum. Tey bés la, suba bés la. Ndax nag jabaru jàmbur nañ ko fa bàyyi, waaye it jëkkëru jàmbur it, ah non, jëkkëru jàmbur kenn du fa bàyyi, ah, ndax ñun am nañ droit takk ba ñeent.
Loolu dina Nga mën ko ñëwal ci kaw nga mën.
Am nañ droit takk ñeenti jabar.
Waaw, soxna Eva, ñu ngi lay jërëjëfal, di la sant, di la gërëm, di sant mbokki internet bi yëpp, di bon di sant ñi ñu nekkal ci plateau bi, Jibi ak yow soxna si, yow mi ñu dalal, di sant sa caméraman yi nga àndal, ñoom Ndiasse, Sidi Bara, ñoom ñëpp. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Nag lii moo nekkoon seen émission bu doon yow. Ñu amoon fi Jibi, am fi Baye Mbaye. Ñi leen di remercier bu baax, di remercier sama caméraman Sidi, di jaajëfal ñëpp ba beneen yoon.